Pervers Nasira la. Sëy la woon, jeex na. Fii ñi fi tasoon sax amaat nañ jëkkër ba seen doom yi fi mu toll am nañ ay 10 ans, ay 20 ans. Kon nag nañu may jàmm, dañoo sonn ci chaque 6 mois ak chapitre bu bees. Mais tam broda, demal nga xooli leneen. Ah franchement, maa ngi tëj na keneen siif, je suis énervé ouais.
Mën naa eggale wala?
Oui, Bon, mën naa siif. Damay dem damay dem tëddi préparer match Après.
Xam nga xam nga man waxuma leen Binto, may ma une minute. Binto, may ma une minute s'il te plaît, may ma une minute.
Ok.
Man maanaam da ngeen yaakaar que man dama faral No Face. Non, non, man Mia sama woykat la te ku ko bëgg laa, mais dama ko wax ni ko su fekkee moom mën nga ko may mu dégg doomam, loolu dara nekku ci. Mais man waxuma que No Face lii wala No Face laa wala di ko faral. Non, non, man duma ko faral. Comme ni ma leen ko waxee, man góor su xasee ba dóor jigéen duma ko faral.
Non, du dégg kenn nag 72 heures.
Mais Rimous du wax ak papaam, loolu wàññeewul dara. Débat bi tamit mënoo leen bëgg ñëpp ànd ak yéen yéen loolu mënul nekk.
Wàññi wàññi na dara kay. Ànd ak ànd ak yaayam ànd ak yaayam tamit wàññiwul dara.
Ku nekk am nga sa point de vue.
Ànd ak yaayam wàññi na wàññi na dara.
Non, je dis Je dis pas que mu nangu ko, parce que jigéen ci yaayam lay nekk, mais maanaam mu bàyyi ko rek muy déggante ak moom téléphone, loolu wàññiwul dara. Man de loolu laa gis. Mais tamit débat mënuñu ko teg ku nekk, yéen ñëpp ngeen bëgg a am point de vue, loolu mënul nekkandoo. Ñii dañuy xalaatee fii, ñii xalaatee fii. Mais man comme ça mu may ko rek mu dégg doomam, loolu méttiwul. Après ñoom ñaar bu ñu amul jàmm, c'est leur problème, parce que ay mag lañ. Mais xale bi ñu bàyyi ko rek mu dégg papaam, dégg du dara, wàññeewul dara. Loolu rek laa bëggoon wax. Xaaral ma déglu ñeneen ñi.
Bon, asalaamaaleykum 72 heures, nuyu naa la, nuyuwaat naa ñi fi nekk ñëpp. Man damay commencer si fi nga finiree nii. Ku ñu wax ne que ngóor si No Face, ndaxte il porte bien son nom apparemment, No Face, amul kanam, amul face. Qui nous dit ne que nekkul di manipuler l'opinion publique, di naan dafay jéem a jot doomam te mënu ko jot, loolu man ça m'étonnerait. Après moom ak Mia li ñu dund yëpp, man c'est à travers YouTube la gisoon tuuti seen histoire. Xamuma leen, duma déglu seen musique parce que voilà, ben, la vie a fait que non, mais j'aime bien entendre de temps en temps. Mais quand même, loolu su fekkee ne ko def ko nar a tere mu jot doomam, No Face am na voie de recours, c'est la justice, pas les réseaux sociaux, pas les réseaux. Je suis désolée. Il n'a pas à étaler leur vie. Ils ont eu une vie ensemble. Dund dund nañu ñoom ñaar. Yàlla suñu borom bi may na leen bant. Ñu ngi doon collaborer ñoom ñaar, di def seen liggéey ñoom ñaar, di liggéey ñoom ñaar. Yàlla def na ba lépp jeex. Ça c'est fini. Comment ça c'est fini? Ñu découvrir ne ko ngóor si, malgré li ñu doon wane yëpp, image bi ñu doon jaay Sénégalais yi ak monde entier bi yëpp, nakar la woon, traumatisme la woon, torture la woon derrière. Naka la ñu mën a comprendre déjà góor buy jàpp jabaram di koy dóor, di koy wulli, di koy wulli, di koy wulli, et après ngay bàyyi kooku sax muy gis doomam? La loi daf koy autoriser, certes, mais dans la raison, c'est inimaginable. Je suis désolée. Sëy la ñu wax, bëggante la ñu wax, jur la ñu wax, mais ndulli bokk ci, dóor nit bokk ci, traumatiser nit bokk ci, def ay nit sa jabar privatisation, donc ay privation du moins bokk ci. Man pour man, Rimouche mu ngi noonu laajte sànq Winnie définition du pervers narcissique. Li ngeen fi wax nii yépp ak li ñu commencé woon di doon wax ci Rimouche ba dem ci Rox ba ñëwaat ci Rimouche, définir nañ ko déjà. Généraliser nañ ko, mais comme Winnie ni mu ko wax, dafa bari ay pax.
Moo bi day tëbal live. Moo bi day tëbal Live, waxal rek.
Ah.
Pervers Nasira Isma.
Waa waa.
Waxal pervers Nasira day tëbal live.
Nasira, voilà. Donc Nasira boobu, ah, def nañu tour bi te Winnie, comme ni ma ko waxee, dafa bari ay pax, mais bu ñu koy généraliser rek, kii moom moo koy représenter dëggantaan njaay, parce que kii dafa bëgg a set set ba pare takkal jàmbur. Moom mooy kan? Ex femme am, yaayu doomam, artiste comme moom. Parce que père Waaw.
Léegi mën ngaa siifaat tuuti rek binu boo soo daanee rek ma am lu ma siifaat, parce que sama xel dafa am ci lu Dama ne la Déggoo li ma leen wax, dama ne la Fii kenn àndu ci ne xale bi bu mu dégg papaam.
D'accord. Waxal, waxal, waxal. Léegi waxal ma yeggali.
Man li ngeen di wax nii maa leen ko gën a xam. Man Dem naa ak sama jëkkër tribunal ba ku nekk am sa Sorgerecht 50-50. Man placé naa pour wax leen ci affaire Sorgerecht. Xaw ma nag nan la ko français di waxe, mais allemand Sorgerecht la koy wax. Xam nga fii tubaarikàlla macha allah soo
La garde totale pour la mère.
Xaaral ma wax la li tax nii soo amee doom. Xam nga fii Europe am na ñoo xam ne bu ñu amee doom du ñu sant seen sant papa, dañ leen di jox seen sant yaay. Mooy doom yi nga xamante ne judduwuñu ci mariage musulman te amuñu mariage mairie, kenn du leen jox seen sant papa. Am gis nañ fii ay sénégalais yu bari yoo xam ne bu ñu amee doom, seen doom seen sant lay jël, muy jaaxal nit ñi parce que tubaab yi dañ leen a jàppul comme ay marié, parce que mariage musulman ñun la yem, ci musulman la yem. Mais fii mariage bi nga xam ne mooy mariage bu kii bi mooy mairie Standesamt nga signé, loolu la ñuy naan la madame temps, loolu la ñuy xamee ne yow marié nga. Loolu sa doom bu juddoo direct sant papa ji lay am, parce que dañ naan xale bi dafa juddu ci mariage. Mais tey ñi nga xam ne dañoo def takku jàkka te demuñu mairie, seen doom yi buñ juddoo santu yaay ji lañ leen di jox ba pare. Après nag papa ji buy def procédure pour après xale bi jox ko santam, loolu après lay doon. Mais xale bi bu nee pucc e santu yaay ji lañ koy jox. Europe fii nii bari na fi. Kon tey moom am na ci doom, moom am na ci doomam wàll. Nañ waxante dëgg, moom mu neex ko mu naqari ko ak lu mënti jote Mia, moom dafa am wàll ci xaaral binu may ma tuuti ma ñëw.
Wallaay dëgg la.
Am na ko am bruit na tëj, parce que li ñuy wax ni dafa am importance, dañu dégloonte rek. Bu man su ma paree damay tëj sama micro. Moom am na ci doomam wàll, loolu ça n'a rien à voir. Même bu jote woon ak Mia, bu ñu reyante woon bay toji bopp, loolu yoonu xale bi nekku ci. Moom am na droit ci doomam. Même tey bu demoon ba tribunal, ah Mia de tubaar day mën a jël 50, mu jël 50 rek, day jël 50, mu jël 50, parce que doomam la. Loolu Mia mënu koo foqati, kenn mënu koo foqati. Mais nag kaay nag ma expliquer la, des fois da ngay sëy ba tas, am yu sew yoo xam ne ñu la koy def ci sa doom. Xam nga tey jii man de for naa ci wewu bay, nee nañ moom ci boppam, moom mii moom ci boppam, moom Papa naa Maabo, dégg naa nanguwut xale bi génn Sénégal, maanaam signé wul, parce que nee nañ Sénégal dafa am loi boo xam ne pour xale bi mën a génn, il faut papa ji signé autorisation parentale lañ koy wax. Xaw ma man nag, xaw ma ci dara, mais nee nañ dafa am loi boobu.
Man mi dund naa ko, dëgg la.
Waa léegi moom nangu koo signal xale bi, mais loolu noonu ci méchanceté la bokk ak soxor, parce que yow divorcé nga ak nit, yow bañ nga ko ba tukki nga, yaa ngi nekk beneen dëkk, yaa ngi États-Unis, yow gis nga sa jabar mu ngi doxal, mu ngi yor sa doom. Est-ce que moom tamit bëgg na jàmm nag? Kañ waxante dëgg, xam nga jàmm tamit nit moo koy sàkku ci diggante ba pare. Est-ce que moom mi ndayu mbili gi moom bëgg na jàmm moom ba pare ci digganteem ak waa ak ndaw si? Xam nga tey bu fekkee nanguwul xale bi génn Sénégal, est-ce que Mia newu ko ne ko ah man ka dama bëggoon a ànd ak sama doom Paris? Kon déjà moom xolam metti na ci tey mu gis Mia di ànd ak doomam États-Unis, di ànd ak di gate xale bi Paris, moom loolu da koy def problème. Waa léegi est-ce que kon ñàkk a signal bi mu ñàkk a signal xale bi, est-ce que Mia tamit merul? Parce que ñun fii ñun ñëpp ay jigéen lañ. Ne ko ah comme li ma bëgg defaloo ma ko, yow tamit li nga bëgg dootul am, dootoo dégg sa doom. Gis nga góor dangay doon baay faal, boo nekkee jigéen ba tàggoo ak moom dangay doon baay faal. Jëlal passeport xale bi nga libéré xale bi muy ànd ak yaayam di génn di dem di voyager. Man musuma gis Mia ànd ak doom ji voyager, ah xaw ma ndax yéen gis ngeen ko wala mais man musuma koo gis. Bu fekkee yéen mës ngeen koo gis ngeen wax ma. Kon déjà foofu tamit beneen problème la. Man kii ma gis doomam intéressé wu ko. Nit ki buy wax lu ko ñor, boo nee jàq kanamam danga koy xam. Man kii ma gis am na leneen lu muy joué. Jël na, bëgg na jël xale bu jigéen bi dóor ko ci kaw sénégalais yi pour ñu saaga ko pour quelque chose.
Mais kii deful vidéo pour ay dama bëgg a gis samay doom, wala dama bëgg a gis samay li, wala dama bëgg a gis sama laa. Gisuma loolu.
Si biir waxam mi ngi wax dafa am ay enregistrement. Je crois que enregistrement yooyu la bëgg a dóor si table bi, moo tax muy
Même waa léegi moom enregistrement yooyu noonu moom mu am, moom su ko defee tey moom dafay gën a waye di, parce que yow entre yéen ñaar li ngeen di wax, ñun loolu ñun intéressé wuñu. Kon tey boo amee moytul ma góor gu naan dama am, te loolu sax góor Yàlla sax xoolal du ko def, ay dama am ay enregistrement yooyu, góor bu koy wax yaa ngi xeeblu sa bopp. Gis nga nit da ngay nekk gentleman, boo sëyeeg jigéen bu jeexee jeex na, góor Yàlla nga, demal nga xool leneen, làmb nga fi leneen, loolu demul, mais demal nga takki keneen. Mais chaque jour yaa ngi sànni ay pic, chaque jour yaa ngi wax naan oto bii ak jabar lan moo ma ko gënal, mais Mia dong nekku fi jigéen. Mais lii obsédé la, lii pervers narcissique la. Bro, e tëjal chapitre bi nga seeti leneen. Sa doom bu la ñoree, ñun dañoo sonn, demal Sénégal nga def sa plainte, nga dem nga jël sa avocat, nga toog ak Mia tribunal, juge bi àtte leen. Parce que coow am na yenn divorce yoo xam ne day am fu muy toll, ku nekk da ngay téyal sa moroom rancune. Te man divorce bii ma gis, ku nekk am nga loo téyal sa moroom. Xale bu jigéen bi meram jeexagul ci waa ji, xaw ma nag lu mu dund ak moom. Waa ji tam doyalul ci xale bi nga xamante ne dem na, moom doyalul moom ci Mia. Te Mia am na een bu mu ko téyal boo xam ne meram jeexagul ci moom. Peut-être mënta maslaa ak moom, mais nag nit ku nekk da nga koy nangul. Dina am divorce yoo xam ne tant que sa mer jeexagul ci moom, la mu dund ak yow moo ko xam ba tax mu téye la. Loolu du ñun ñi sénégalais yi, ñun ñoo koy raxas ñun ci xolu Mia gise. Parce que sëy dafa lëndëmaa, sëy dafa metti, ñun ñëpp mënuñu cee wax dara parce que xamuñu. Ñun ñëpp dañuy wax ni rek di, mais nag wax dëgg Yàlla, ñoom ñaar li ñu dund ak xale bu jigéen bi lam fa dund, ñun xamuñu ko. Xale bu jigéen bi bu toogul wax ñu ko. Te nag wax dëgg Yàlla, xale bu jigéen bi nag waxul nag de, musuma ma gis mu wax dara lu ñaaw. Mu ngi génne nag ay wayam di wax ay waxam, mais musuma gis mu toog ci xale bu góor bi ba wax ci loo xamante ne wax na ne moom dund na lu metti et lii ak lii. Xale bu góor bi fii la fi tubaari kaala woote live. Man mi toppkatu kaala ma dem ca live ba toog loge, jël ban toog ca kaw def VIP. Ma foog ne day wax ay bal, mu ne fa naan jaay naa géej, jaay naa yi, taalibe sëñ Tuuba laa, sëriñ xaw ma nana ma jàngal. Ma toog ba sonn, ma di ko déglu rek. Mu naan daara xaw ma naan Alxuraan, defar naa téléphone, fabriqué naa ba ma ne mo jën. À la fin c'est quoi ça? À la fin c'est quoi ça, wesh? Ma toog fa plus de une heure de temps, duma ko fàtte mu ko. Live bi ci saal la ko defee nii, mu ngi toog nii ci saal, mu ngi sol lu mel ni benn genre bolok bu marron tabac. Maa fa jiitu, ma toog ca kaw di xaar bali, dégguma dara. Mu ne fa naan sëriñ diw. Kon mu leer la ne kii amul argument. Man ba ma déggee loolu laa ne kii amul lum teg ci table ji, kii amul lum wax. Xale bu jigéen bi moo am lum wax. Bu dee ay bal, xale bu jigéen bi moo toog ci ay bal te suturaal la nag, te toog te waxul dara, te waxul dara, ndax xale bu jigéen bi kenn xamee ko ci ay détails, du tontu, kenn xamee ko ci ay détails. Moom dala naan yóot daal lay bloqué, moom jàll ci leneen. Kon man lii laa gis. Kenn nag newul amul droit gis doomam, am na droit.